Nabil Mustafa xayrul anbiya. Way leen Mustafa xayrul anbiya. Sama waaji du ñi.
Muhammad bamtaaya yu xanna Mamadu xayru naasi dem na. Lay lay la la. Ya Rasulallah, xamtaaya xamtaaya yu xanna Mamadu xayru naasi dem na. Lay lay la la. Ba yenent bi génnee duniya, Ababakar rek a ànd ak sagoom, waaye Omar a nga gàddu jaasem ja nan lam yemut xayrul bariya. Mustafa demul, man Omar ku ko wax dinaa la rey. Usman dafa lu ba mënta wax. Seydina Aliyun tànkam Yàlla fañ naa ci demuk Rasulallah xayrul anbiya. Mamadu xayru naasi dem na.
Amana Rasulallah.
Lay lay la la. Kullu hayyin maytin wa kullu jadidin baalin wa kullu kasirin yafna. Nabi dem na, Mamadu xayru naasi dem na.
Amana Rasulallah.
Lay lay la la. Lay lay la la. Ku ñàkk li ñu ñàkk yow faaw nga jooy. Sang yee sunu waaja dem na. Lay lay la la. Lay lay la la. Keroog ba Rasulallah jóge xare Xaybar, a feebar ba daaneel ko, mu nga naan saaba ya du denc sama biir bi xar ma ñu ma defaloon muy teraanga ca Xaybar, du denc sama biir. Buuri Xaybar dañu ne dañuy teral Rasulallahi, ndeke teraluñ ko, xar ma dañ ko posene ngir tooke seen maam. Ah, xar moome bam ko lekkee moo ko daaneel feebar. Nabi dem na ni, Mustafa sunu waaja dem na.
Ah, bu ko defee rek, ah, ñu jébbal Chérif Alwali micro bi, mu mën a ñaan mbooloo mi yeewee ko fa tabarakallahu. Bismillah ay dara.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmani rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim.